Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci xew-xew bi nga xam ne dañoo façon yéene ne dootuñu ci wax. Ndax mbir nag, bu fekkee ne wax nga ca fa nga ca war a waxe, ca waxtu wa ak ca bërëb ba, wax a wax a wax ba jàpp ne wax feg na, na nga war a noppi. Te bi ñu ciy mujj def benn waxtaan wi nga xam ni mi ngi ci YouTube, loolu la ñu bindoon sax ne kàddu gu mujj la. Waaye nag fekke moo metti, ndax ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ni at yi ñu am ak taxawaay bi moo ñu war a yóbbu ci di wax. Donte nag léeg-léeg day am yu bare yu ne ci ginnaaw yu la téye yoo xam ni booy wax sax dañu naan ndax kii moom waroon na koo tal. Waaye nag moomuñu ci suñu bopp. Liñ ciy wax du bare mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon wax naan bu ngeen déggee mbas cim réew, bu leen fa dem. Bu fekkee ne yéen a nga ca biir, bu leen génn di dem feneen. Ba mu koy wax lu ab yonent moo doon wax. Waaye nit ku nite, ku am yar, ami teggin te yeewu. Kooka nag moom moo waroon a doon njiit, bépp xeetu njiit boo xam ne taxaw nga taxawaayu yonent bi, ngay njiitu àddina wala ngay njiitu diine. Bu mbir xewee cim réew, loolu moo ci waroon a doon sa taxawaay. Ndax bari na ñoo xam ne xamuñu jàngoro ji ñuy dégg dooleem ak tolluwaayam. Ndax jàngoro la joo xam ne ji nit mën na ko yor ci yaramam, yaram wi du tàng, du lox, du sëqat, mu koy wàlle. Loolu mooy li ci dangereux, loolu mooy li ci bon. Su ko defee nag ay nit nekk fi di wax wax yoo xam ne dafa metti ci xol, nga koy dégg li ñuy partagé ci internet bi. Ay nit toog fii naan xew-xew sàngam buñ ko arrêté, réew mi yépp danañu am coronavirus. Ban xew-xew boo xam ni bi du farata, du sunna? Boo ko xoolee ci wet sax danga naan dañ koy sib ci diine, parce que ya fay xew da ci am yoo xam ne diine da ko jam ci lu wér cëng. Ñeneen ñi taxaw di wax naan mbooloo sàngam loola du leen dal. Nga gis ñeneen di dikk di digle ay façon yu kenn xamul, ndax ay façon xërëm la gën a nuru, ndax taal safara sotti ko ci xal di ko sangoo ko naan. Yooyu ku koy wax ay nit, mu mel na yow sax bokkaale nga gën a jege. Nga gis liiru bi nga xamee ne ay dugg na ci réew mi, kenn ku ci taxaw taxawaay bu rafet amu ci. Ñépp kenn ku ci ne sa position nga doon défendre ak say intérêt. Ñu nekk ci biir réew moo xam ne bi état bi moom dafa ne groupe ay ñaari oomam teg ci suuf. Ñu waroon a jël responsabilité boroom réew mi, ki nga xam ne moom la ñu dénk réew mi, jël responsabilité am yépp, lépp luy activité mu arrêté ko. Loolu képp moom moo mënoon a tee lii am. Ñaata yoon lañ ci wax kaa bu mel nii bi mu amee, dama ne xalaas, ndax ni ma ko waxe woon noone képp ni la demee. Benn waay moo jóge ca réew ma, ŋàbb ko, indi ko, wàll ko ay mbokkam, ay bokki jege ñaaleem. Mbokk jege ñaale yooyu, ay doomam, est-ce que demuñu école? Est-ce que demuñu ca marché bi? Ay soxnaam, est-ce que fi mu ne nii ñi ngi ci guddi gi nag, dëgg dëgg guddi nag. Réewi nasaraan yi ñoom, bi nga xamee ne gis nañu mbir mi tàmbalee ëpp loxo, dañoo tëj marché yi, tëj école yi, tëj église yi, tëj bërëb yi nga xam ne yi mën naa sooke loolu, ba ci xeeti football yi nga xam dañ ko doon football, wala xeeti sax fo yi nga xam ne yi mën naa jur ab daje, dañ ko dal di aj. Mais ñooñu parce que xam nañu ñoom ki ñu jànkoonteel kan la. Ñun ñu nekk fi rek di fo, di fecc, di tëgg, ba tey nit ñaa ngi nekk di daje daje yoo xam ne yi amul benn bopp, amul benn genn. Nga xam ni daal mbir mi dafa àgg ci raglu foo xam ni fii nit ñi jëlaguñ ci conscience. Xëy na nag semaine bii passé mënoon nañu wax sax maslaxa gi semaine bii passé, waaye semaine bii nga xam ne dégg nañu ne nag léegi dugg na nag, nee na joox ci biir Touba, ñu dégg ay cas yu bari yu ñu fay wax, juróom benn waay ak njabootam. Kon jàpp naa ne nag luy jot jot na ba mu des dee. Fi ñu toll nii tembe nag, nit ñi nag na kenn jàpp ku ne jàpp ne Mi ngi ci sa biir kër fi ñu toll nii, lu ko nekk moom nga war a jàpp. Parce que nag xamatuñu fu ñu jëm, te ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a wañ loxo doomu aadama yi, def loo leen li nga xam ne mooy njëriñ, mooy ñaar yi nga xam ni moom la yonent bi santaane woon: bu kenn dugg, bu kenn génn. Loolu dëkk buñ ko dégg rek, loolu moo fa waroon a war. Kenn waratu la dugg ca dëkk ba, waaye kenn waratu la génn. Dugg ga sax mën nañ ko toléré, ndax ku xool ba bu neex la nga fay dugg, waaye war nañoo fexe ba baare buntu dëkk ba, ba nga xam ni fépp foo xam dafay bunt bu mën a jaar ca biir dëkk ba, ñu teg fa ay ndawi yoon yoo xam dañu naan kenn du génn. Baare yoon yépp nag, fépp fu waay mën a jaar rek war nañ ko mën a baare ci dëkk yi nga xam ne dégg nañ ko ci yépp. Bu ko defee nag, loola mooy pexe bu njëkk bi. Bi ci topp mooy bépp daje boo xam ne bii mën naa provoquer nag ab jaxasoo akub jonjoo, ñu interdire ko. Mais état, pourquoi du jël décision, jël pouvoir bi nga xam ne moom la ko askan wi dénk? Loolu mbokk yi, mënuñu ko woon a dolli, bañ a dolli ci waxtaan bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.